Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الشيخ وقول لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتينا بظهر. مولانا Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, soppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñaanoon Yàlla, Yàlla def Alquran muy kalaamam, Yàlla nangu ñaan nga, alhamdulillah. Wa taj'alanna hifza kitabika alkarimi karamati ila liqaika alazim. Shawqi wa hubbi fika la yashfi siwa hululi wa irtihali fii. Mooy firi Alquran de. Inna alladina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Lamma dhakara awsaf al-khususi min ibadihi wasafahum bi tilka al-awsaf wa dhakara masirahum, ardafahu bi sifati a'daihi. Dhakara arba'a ayatin fi sifati al-mu'minina wa ayatayni fi sifati al-kafirina wa 13 ayatan fi sifati al-munafiqina. Inna alladina kafaru, al-kufru lughatan at-taghtiyatu was-sitru, wa fi istilah shari'at al-islam inkaaru ma sabata maji'i nabi sallallahu alayhi wa sallam bihi daruratan. Al-kafiru fi al-Qur'an ala arba'ati aqsamin: kafirun naqidul mu'min, inna alladina kafaru wa saddu an sabilillahi, wa kafirun bima'na al-jahidu. Walillahi ala nnaasi hajjul bayti liman istata'a ilayhi sabila, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yani wa man jahada wujub al-hajji. Wa kafirun binaqidi shakiri, ushkuru li wala takfuruni. Wa kafirun bima'na al-mutabarri, summa yawma al-qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan, ay yatabarra'u ba'dukum an ba'din. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi way di firi Alquran. Buur ne: inna alladina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna. Baay Ñas firi ko ne: inna alladina, naka ñaaña, kafaru, weddi nañ, niki Abu Jahal ak Abi Lahab, sawaa'un aji yemoo la ci ñoom, a anzartahum, waat nga leen, am lam tunzirhum, iki waatu leen de, laa yu'minuuna, gëmtuñu. Baay firi laa ji ne bi nga xamee ne Yàlla wax na melokaan yi nga xam ne moo aju ci ñooñ xusuusiya, ñooñ xaas, te ñu jàngoon ko démb ci jaamam yi, ñooñ xaas ci jaamam yi, melal na leen ci ay melokaan yu kawe de. Mooy lañ waxoon ci Babacar Siddiq radiyallahu anhu, ak ci Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, ak ci Usman ibn Affan radiyallahu anhu, waaw, ak ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Mu teg ci ne képp koo xam ne meloo nga melokaan yooyu, roy leen, roy Yonent sallallahu alayhi wa sallam, yow ak ñoom yéen bokk raaya yëpp yawmal qiyaama de. Melokaan yooyu nag Yàlla tudd, Baay Ñas mu ne buñ ko tuddee wax seen mujj, daf cee tofal nag, waaw, yeneen ñaari laaya, daf cee tofal ay noonam, xamal ñu noonam yi, daf cee togal yeneen laaya yoo xam ne dafay wax ci naafeq yi de. Laaya yooyu nag nga xam ne ak melokaan yooyu, ñeenti laaya, waaw, moo ñëw ci melokaan yi gëm Yàlla nam dawee woon démb. Ñaari laaya yi ñuy firi tey nag, tàmbale ko firi mi, waaw, ci yéeféer yi lay wax de. Yàlla wax na seen solo, mu teg ca nag 13 laaya, waaw, yoo xam ne Waaw, daf ñuy xamal yonent bi xamal sallallahu alayhi wa sallam, xamal jaam yi, waaw, naafeq yi de, weer leen de. Buur ne inna alladina naka ñaaña kafaru weddi nañ. Cheikh Ibrahima Niass firi ko mu ne waaw kaafir, waaw, wala kufru ci yaaram, ci luxa, ci làkk, maanaam firi làkk bi. Balaa muy firi maanaam yi, li muy tegtal mooy waaw moom mooy muur de, mooy muur luñ suturaal wala luñ muur, loolu mooy kéefër. Ci waaye loolu ci maanaa luxa la. Soo ñëwee nag ci maanaa istilaahu sharia islam, firi ko ci maanaam sharia, kéeféer li muy weddi, kéeféer li muy tekki, waaw, li muy tekki mooy koo xam ne dangaa weddi li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee mu jugee ci Yàlla, muy loo xam ne dara loolu la jullit bu nekk war nga koo gëm, mooy gëm Yàlla, ragal Yàlla ak jëfee li Yàlla santaane, bàyyi leen tere. Am na ci biir yu leer yoo xam ne nii, waaw, loolu képp ku ko weddi rek yéeféer nga de ci lislaam de, loolu mooy kaafir. Cheikh Ibrahima Niass xamal ñu ne yéeféer, baatab kaafir ñëw na ci Alquran ci ñeenti xaaj yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom lu muy firi. Kaafir muy ku weddi di yéeféer danay firi, waaw, safaanu ngëm. Ki gëm Yàlla, ki gëmul Yàlla, kaafir lañ koy wooyee. Yàlla indi na laay ci Alquran bu dëggal loolu de: inna alladina kafaru wa saddu an sabilillahi. Waaw, ñi nga xam ne ñaa nga xam ne weddi nañ, dëddu walis yoon Yàlla, ñooñu kaafir lañ de. Baay Ñas teg ci ne ñaareeli xeetu kaafir bi mooy kaafir boo xam ne yéeféer boo xam ne maanaam diingat lay firi. Diingat ba tey muy weddi rek. Yàlla wax na ci Alquran ne walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan wa man kafara fa inna Allaha ganiyyun anil alamin. Yàlla waral na ci jaamam yi, waaw, ñu aj néegab Yàlla bi de suñ ko mënee, alal juñ ko defee ak kattan ak ragal Yàlla. Waaw, képp koo xam ne nag, waaw, dégg nga, diingat nga loolu, waaw, kooku Yàlla doylu na walis yow de. Kaafir la, man kafara la wax, waaye bàyyi mu ne kufru fii tekki wut yéeféer bi nga xam ne da ngaa weddi Yàlla ak ab yonentam, déedéet, da ngaa weddi wujubu zakaat yi, maanaam war ak aj de, loolu ku ko def, waaw, dégg nga, jaaxit lañ lay firee de, mooy xeet la ci kéeféer. Ñetteeli xaaju firi kéeféer, kaafir dana ñëw ci Alquran, waaw, ñëw na fekk dafay nekk di safaan ak sant. Yàlla wax na ci Alquran ne ushkuru lii wala takfuruni, na ngeen ma sant man Yàlla, waaw, na ngeen ma gërëm, waaw, te bu leen ma weddi de. Kaafir la jëfandikoo, waaye weddi boobu tegtalut kéeféer boo xam ne da ngaa weddi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Li muy tekki mooy, waaw, da ngaa ñàkk sant Yàlla de. Beneen ñeenti xaaju kaafir bi, waaw, mooy kéeféer bi tekki dañ ci dara. Yàlla wax na ci Alquran ne summa yawmal qiyaamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan. Mu ne yawmal qiyaama ñenn ci yéen danañ dañ ci ñenn, ñenn ci yéen danañ tàggoog ñenn, ñenn ci yéen danañ bàyyi ñenn. Foofu li muy tekki baatab kufru la indi, waaye tekkiwut kéeféer bi weddi Yàlla ak yonentu sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi dikkee sallallahu alayhi wa sallam. Li muy tekki mooy ku nekk dana dañ ci sa morom de. Ñi gëm Yàlla danañ dañ ci ñu gëmul Yàlla, ñi doon ànd ak Yàlla, waaw, danañ tàggoo ak dañ ci ñi nga xam ne ni ànduñu woon ak Yàlla, ñi nga xam ne dañ doon topp Yàlla, ñu leen doon xiir ci lu bon. Bu yawmal qiyaama ak ko moo doon dana la jàmbu, waaw, même xéeféer yi sax, waaw, danañ mere seen njiit yi, danañ li ñu dal ni yëpp yéen ñu ko teg de. Ku nekk day dañ ci sa morom. Ñu ne woon ci dëgg, ñu ne ci dëgg ànd, ñu ne woon ci caaxaan, ñu ne ànd ak ñu ci caaxaan yi de. Waaw, loolu moo tax kufru fii li muy tekki, waaw, moom mooy dañ ci dara de. Kon li tax jàng baax, li tax firi Alquran dafa am yoon. Ba tey suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne kéeféer ay xaaj la. Am na kéeféer goo xam ne yéeféer bi nangu na xam ak Yàlla, kooku xaaj la ci kéeféer, nangu na ne Yàlla mooy xaq tabaaraka wa taala, waaye dafa weddi ci làmminam. Misaalu kéeféer googu mooy kéeféer ak Iblis de. Iblis noonu Yàlla bu mag bi, moom xam na ne Yàlla am na, nangu na ne Yàlla mooy Yàlla, Yàlla am na, dëggal na ko ci làmminam, waaye dafa weddi Yàlla ci xolam, dafa weddi Yàlla de. Waaw, daf ko weddi ci làmminam la ko weddi, ci wàllu làmminam la weddi Yàlla. Boobu mooy xeeti kéeféer bu njëkk bi. Ak niki yahudi yi de, waaw, yahudi yi xam nañ li nga xam ne moo di moom la yonent saa sama dikkee, ndax jàngoon nañ ci téere yu njëkk ya, seen yonent yi xamaloon nañ leen, waaw, melokaan yonent saa sama ñu xam ko bu baax, waaye ba mu ñëwee dañ ko weddi de. Boobu mooy xeeti kéeféer bu njëkk bi ba tey ci beneen maanaa.
Bàyyi mu ne am na beneen xeetu kéeféer boo xam ne maanaam dàq am ak Yàlla gi la. Am na ñoo xam ne ñoom gëmuñ ne Yàlla am na tabaaraka wa taala, te Yàlla am na ci dëgg de. Waaw, ñooñu xamuñ de. Waaw, xamuñ ne Yàlla am na, jéemuñ koo xam, gëstuwuñ ko, ni ki yéeféer ak yéeféer ñu naan ay yéeféer lañ. Ñoom nanguñ ne Yàlla am na de, gëmuñ dekki, gëmuñ àllaaxira, gëmuñ aljanna, ñooñu ay yéeféer lañ de. Ba tey beneen xeetu kéeféer bi, waaw, am na koo xam ne moom xam na ne Yàlla dëgg la, nangu na ko ci làmminam ne Yàlla dëgg la, waaye jëfewu diine lislaam de. Waaw, bàyyi mu ne ni ki Abi Talib bàyyi la woon ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, daanaka moo ko yar sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nga xam ne ba wax na ci woy boo xam ne moo ko sa doon woy ko, bàyyi indi na ko ci firi mi, mu ne: wala qad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaanil bariyati diinan de. Man xam naa lu ma wóor que ne diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de Muhammad moom mooy diine yi dëgg, mooy diine bi gën ci diine yi. Abu Talib moo wax loolu, waaye taxutoon mu gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loo gëm-gëm te nangu loo Yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla du la nangul de. Yonent sax jéem na ko sax baatu seede bi, waaye nanguwu ko. Kooku kéeféeram làmminam, waaw, nangu na ko, waaye jëfewu diine de. Zakara bi lisaani wal kufru anwaa, wal kufru anwaa, kufru mu'tarifu man arafa wujud al-haqqi tabaraka wa taala wa kafara bihi lisaanan ka kufri iblis wa kufri yahudi, falamma jaahum ma arafu kafaru bihi. Wa kufrun bi maana nafyul baari mutlaqan, man laa ya'rifu wujudahu tabaraka wa taala ka julul kuffaari. Wa kufrun saahibuhu ya'rifu al-haqqa wa lam ya'tarif bihi bi lisaanihi wa lam yatadayyan bil haqqi kama waqa'a bi Abi Talib, yaqulu: wa laqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaanil bariyati diina. Zakara hada bi lisaanihi wa amana bihi bi qalbihi, walakin lam yatadayyan bil islaami fa saara kaafiran. Wa kufrun nifaaqi aqarra bi lisaanihi wa ankara bil qalbi. Wa kufrun kama qaddamna inkaaru ma sabata ityaanu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi daruratan, tawhidullahi tabaraka wa taala, iqaamu salawaati, siyaamu ramadan, wujubu zakaati fil amwaali, alhajju, albaasu, wa kullu ma sabata ityaanu nabi sallallahu alayhi wa sallam bi daruratan fa inkaaruhu kufrun. Amma ma la ya'rifu ityaanu nabi bi, amma ma la yu'rafu ityaanu nabi bi illa bitafakkuri wa tadqiq, wa dhalika mimman ankarahu la yakfuru. Wal xisaal allati zakaraha ulama wa ja'aluha kufran ka shaddi zinaari wal xibaari wal xiyaari, fa innahu alaamatu kufrin, laysa kufran bi nafsihi. Fa kullu man ri'a yashuddu az-zinaara najzimu annahu laysa bi mu'minin, li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha anhu, wa laysat fihi shahwatun kaz-zina wa shurb al-khamri. Hadihi naha ash-shar'u anha, walakin fiha hazzu nafsi, walakin fiha hazzu lin-nafsi, wa man ata biha falaysa bi kafirin, li anna an-nafsa ghalabathu ala shahwatin. Wa amma man shadda az-zinara falaysat fihi ayyu shahwatin. Idan man shaddahu fa huwa mustakhifun bid-din al-islami wa huwa kafirun. Wa kullu anwa'i al-kufri, man laqiya Allah tabaraka wa ta'ala bi wahidin minha fa huwa khalidun fi an-nar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu ta'ala anhu, habibu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mi ñaanoon Yàlla, Yàlla nekk Alquran di karaamam, Yàlla nangu ñaan nga, alhamdulillah. Wa taj'alna hifza kitabika al-karim karamati ila liqa'ika al-azim. Shawqi wa hubbi fika la yashfi sawa hululi wa fi xaali moo ñu firil Alquran de. Ba tey mu ne ci xeeti kéefër am na beneen xeetu kéefër boo xam ne mooy kéefër ak naafeq. Naafeq dafay saxal ci làmminam, weddi ci xolam, loolooy naafeq. Kéefër googu nag, bàyyi mu ne comme na ma jiite loon firi leen kéefër. Képp ku weddi loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dikkee mu jógee ci Yàlla muy darura, waaw, kooku yéeféer nga de ci dëgg-dëgg de. Wéetal Yàlla tabaraka wa taala nag mu ne mooy tudd Yàlla, taxawal julli juróom, oor weeru koor, waa joxe asaka boo ko mënee ci sa alal, waa ak néegab Yàlla bi, waaw, dégg nga de, Waaw, gëm dekki, waaw, ak yi ni mel. Waaw, loolu li nga da nga loolu sax na ci dikk ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Képp ku ko weddi ak yi mel noonu, yéeféer nga. Koo xam ne amaa nag yi nga xam ne mënuñ koo xam lu may ci gannaaw boo xalaatee xalaat bu xóot, nga gëstu settantal yooyu, ku ko def nekkoo yéeféer de. Ci misaal, mu ne takku zinaar mooy pilis. Pilis boobu waa église catholique yi di takk, képp juguy jullit dem takk ko rek, dañuy dogg ne yow yéeféer nga de. Ndax lan? Ndax naan sàngara baaxut, daa xaraam, waaye ku ko def taxul nga nekk yéeféer de. Njaaloo baaxut, ku ko def, waaw, taxul nga nekk yéeféer de. Da ngay tuub rek, waaw, su la Yàlla baalee baal la, su la baalut baalul la, te Yàlla ku ko tuubal dëggu ci baal la. Waaye nag bàyyi mu ne amma takku nag zinaar, te mooy li catholique yi takk, mooy pilis boobu noonu, da nga, ku ko def rek yéeféer nga. Naan sàngara, njaaloo yu mel noonu dafa ànd ak bànneex. Bànneex boobu nekk ci nag doomu aadama, Yàlla daf ko bind def bànneex ci moom, bànneex bi moo ko not. Waaw, loolu bu tuubee Yàlla mën na ko baal de. Amaa takk zinaar nag, waaw, kooku amul benn bànneex bu ci nekk. Moo tax borom xam-xam yi nee nañ képp ku ko takk rek yéeféer na, yaa ko tey, ndax da ngay sofantal diine l'islam, waaw, di ko doodal. Te képp ku def loolu rek, waaw, dañ naan yéeféer nga de. Loolu xam-xam la. Su ko defee nag, waaw, loolu mooy li nga xam ne moom la Baay Ñas wax de, radiyallahu taala anhu. Nag xeet yi mu tudd nag ci xeeti kéeféer nga xam ne waxoon na ko, mooy weddi li nga xam ne moo la yonent bi dikkee yu màgg yooyu, ñu ki julli, oor, waaw, joxe asaka ak néegab Yàlla ba yi ni mel ak yi mel noonu, dekki. Waaw, loolu képp ku ko weddi rek, benn boo ci weddi, waaw, nga dee dajeek Yàlla, safara ngay dem, te da ngay beel ci safara ba de. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla nanguwut mukk ku ko bokkaale. Waaw, lépp lu dul bokkaale nag moom, Yàlla nee na lu ko neex mu baal ko jaamam bu ko soob de. Inna alladina kafaru ka Abi Jahal wa Abi Lahab wa naxwihima min al kuffaari sawaa'un alayhim a andartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna li ilmi llahi tabaraka wa taala minhum dhalika fala tatma fi imanihim. Axbara alxaqu tabaraka wa taala nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam anna haulaai alkuffar laa yuminuuna abadan, sawaa'un alayhim inzaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam wa adamu inzaarihi fala yuminuuna. Lam yaqul sawaa'un alayka anzartahum am lam tunzirhum, fa inna al-inzaara wa adamu al-inzaar laysa sawaa fi haqqi nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa yajibu alayhi at-tabliigh, fa in ballaga sawaa'un man aamana wa man lam yu'min fa huwa musaabun. Walakin al-kuffaar alladhiina laa yu'minuuna sawaa'un alayhim inzaaru nabi sallallahu alayhi wa sallam wa adamu inzaarihi fa hum laa yu'minuuna abadan. Alima Allahu aw allama Allahu nabiyyahu muqaddaman anna haa'ulaa'i laa yu'minuuna liyaqta'a tama'ahu fi iimaanihim falaa yaqa'a lahu misla maa waqa'a li Nuuh alayhi salaam ba'damaa makatha 1050 aaman awhaa Allahu ilayhi, awhaa Allahu innahu lan yu'mina min qawmika illaa man qad aamana. Ba'da muqaasaati shadaa'idi axbarahu Allahu tabaaraka wa ta'aala bihaadha. Fannabi sallallahu alayhi wa sallam muqaddaman axbarahu al-haqqu anna haa'ulaa'i laa yu'minuuna li'allaa yatma'a fi iimaanihim. Wa Nuuh lammaa allamahu Allahu tabaaraka wa ta'aala anna qawmahu laa yu'minuuna da'aa alayhim bil halaaki. Wannabi sallallahu alayhi wa sallam lammaa ulima anna qawmahu laa yu'minuuna maa da'aa alayhim, li'annahu rahmatun, li'annahu nabiyyu rahmati wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki ñaan Yàlla, Yàlla def Alquran muy karamam, Yàlla nangu ñaan nga. Waaw, moo ñuy firil Alquran de. Buur ne: inna alladina kafaru, inna alladina, naka ñaaña, kafaru, weddi nañ. Waaw, ni ki Abu Jahl ak Abu Lahab ak ñi mel ni ñoom ci yéeféer yi, sawaa'un, aji yemoo la, alayhim, ci ñoom, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, a anzartahum, waat nga leen, am lam tunzirhum, iki waatul leen de. Yéeféer yi Makka yi, yéeféer yi leen topp ak ñi mel ni ñoom, boo leen waaree ak boo leen waarul yëpp moo yemu ci ñoom, ñoom duñ la gëm de. Baay Ñas firi mu ne Yàlla tabaraka wa taala ci xam-xamam bu màgg bi xamoon na ne ñii duñ gëm de. Bi nga xamee nag ne xam na ne duñ gëm, buggut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am lu ko naqadi, am lu ko bett de. Moo tax Yàlla teel koo xamal, waaw, ne ko ñii duñ la gëm mukk, bul yaakaar seen ngëm. Baay Ñas teg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ak waaram Ak waaram ak ñàkk waaram, Yàlla waxut ko ne ko waaw, da nga sa waar ak sa ñàkk waar moo yem ci yow. Wax ji jëmeewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal ko, ci yéeféer yi la ko jëmee. Seen ak waar, maanaam ñu waar leen ñoom ak ñu ñàkk leen a waar moo yem ci ñoom de. Foofu tam màggal na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi, lu tax Yàlla waxu ko loolu? Yonent bi dafa war ci moom mu jotal. Kon kooku Yàlla du ko wax ne nga waar leen, nga ñàkk leen a waar mooy. Waaye ñoom seen ak waar ak seen ak ñàkk waar moo yemoon ci ñoom de. Ndax yonent bi dafa war a jotal. Bàyyi ne yonent sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu jotalee loolu nag, su boobaa ku gëm yaa gëm, ku gëmut yaa gëmut, waaye moom Yàlla daf koy yool ci jotal boobu de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne loolu nag, yéeféer bi nag moom du gëm mukk. Waaw, moo xam ñu waar ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waar ko, moo xam mu ñàkk koo waar, du gëm ba abadan. Yàlla xamal na yonentum Muhammad, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, jiital na ko xam-xam bi ngir mu dog ye, dégg nga, waaw, mu xemem jëm ci ñoom de, ngir mu bañ a tas yaakaaram ci ñoom. Lan la Yàlla doon bañ foofu? Buggutoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne moo daloon yonent Yàlla Nuux alayhi salaam mu dal ko de. Waaw, Nuuhin alayhi salaatu wa salaam, Yàlla daf ko mayoon, dafa guddoon fan lool, nekk na xeetam 1000 at yu manqué 50 at, maanaam 950 at, di leen oo ci wetal Yàlla, di leen oo ci ragal Yàlla, di leen oo ci topp Yàlla, ñu lànk bañ koo topp. Ñu néew a néew néew ñoo ko toppoon, ay benn benn. Bi nga xamee lu am na nag, Yàlla xamalu ko woon ne ko duñ la gëm de, wax ba suba rek. Waaw, mu topp ndigal Yàlla rek, waaw, farlu ci oote Yàlla bi rek, waaw, dëggu ci, waaw, di yaakaar de Yàlla lu ko neex lay def, du tooñ kenn. Bi nga xamee ne dem na ba dund ak ñoom 950 at, benn 50 at moo ko manqué 1000 at. Yàlla xamal ko ne ko ñii dootuñ la gëm mukk nag. Waaw, boobu la ko soog a xam. Waaw, ci la ko sant mu defar gaal ga ak ya ca xew ni mu xal see ñëw ci firi mi, incha Allah. Waaye xoolal nag li Baay jàngale fii, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàlla tegu ko lool de. Waaw, ci njëlbeen ca saasa la ko Yàlla xamal ne ko waaw, waa Makka ak ñi mel ni ñoom duñ la gëm de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xam ne loolu am na nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jagle la ci moom. Yàlla bañ na ni daloon yonent Yàlla Musaa sallallahu alayhi wa sallam mu dal ko, sallallahu alayhi wa sallam. Ba gannaaw bu mu demee ci ñoom 1000 at bu manqué 50 at, Alquran ne innahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana. Mi ngi ci Alquran de, innahu naka luy mbir tey mbir du gëm mukk ci sa xeet gannaaw tey lu may ñee gëmoon rek de, bu ci amati yaakaar. Bi loolu amee nag, gannaaw coono bu métti bu ko dal, Yàlla xamal yonent sallallahu alayhi wa sallam moom loolu ngir bañ coono boobu dal ko de, sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey Baay Ñas di firi mu ne yonent Yàlla Nuux alayhi salaam bi nga xamee ne Yàlla xamal na ko ne ko sa xeet dootuñ la gëm gannaaw 1000 at yu manqué 50, daf leen a ñaan Yàlla, Yàlla alak leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Yàlla xamal na ko ne ko waaw, waa Makka ak ñu aju ci ñoom duñ la gëm mukk, ñaanul leen Yàlla de. Bàyyi mu ne lu tax? Mu ne yonent Yàlla moom sax yonentu yërmande la. Waaw, Yàlla wax na ko ci Alquran ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Yónni wuñu la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may rek, waaw, nga nekk di jëmmi yërmande ñeel alam yi, da ñeel mbindaafoon yi de, sallallahu alayhi wa sallam. Allahu tabaraka wa taala asbata fi hadihi al-ayati anna inzaarahum wa adamu inzaarihim sawaa'un alayhim, wal kuffaaru asbatu ala anfusihim fi muxaatabatihim li nabiyyihim Huud sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun min al-waa'izin. Falihaadha juwizu fil aaxirati, falihaadha juwizu fil aaxirati lamma udxilu naara, falihaadha juwizu fil aaxirati lamma udxilu naara asbiru aw laa tasbiru sawaa'un alaykum, kama qaala Allahu innahu sawaa'un alayhim inzaaruhum wa adamu inzaarihim, allamahum fi nnaari anna sabrahum wa adamu sabrihim sawaa'un, wa qaalu bi anfusihim sawaa'un alaynaa ajaza'naa am sabarnaa maa lanaa min mahiis, li'annahum qaalu sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'izin. Baay Ñas radiyallahu anhu, habibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi firi ba léegi de, mu ne waaw, yi nga xamee nag Yàlla tabaaraka wa taala saxalal na ci laaya ji xamal yonent bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ne ko duñ la gëm. Bi nga xamee ne saxalal na ko loolu ci laaya yi nga xam ne ci ne sa waar leen ak ñàkk leen a waar moo yem ci ñoom.
Loolu la bàyyi bëgg a jàngale ak beneen xeeti xam-xam de. Mu ne yéeféer yi ñoom saxalal nañ seen bopp ci wax buñ waxoon seen yonantu, buñ doon wax yonantu Yàlla Huud alayhi salaam. Waxoon nañ ko, Alquran nettali na ko. Sawaa'un alaynaa, buur ne sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'iziina. Ñoom xeeti yu Huud alayhi salaam dañ ko waxoon ne ko waaw, moo yemoo ci ñun nga waar ñu wala nga ñàkk ñoo waar. Ñoom ñoo ko waxoon seen bopp ngir seen ak weddeeg seen kañaan ak seen ak mbon. Bii nag Yàlla moo ko wax yonent bi, xamal ko ne ko ñii duñ la gëm de. Yonent Yàlla Huud moomu nag bi nga xamee ne alayhi salaam xeetam waaw ñu fetteer la woon bañ ko, waaw waxoon nañ ko ne ko nga waar ñoo nga ñàkk ñoo waar moo yemoo ci ñun, duñ la gëm, gëm tuñu la. Bi loolu amee nag Yàlla tam fayee loon ci safara de. Waaw, Yàlla nettali na ne yawmal qiyaama ñooñu ñoom ñëpp dañuy xaraf safara. Bu ñu duggee safara nag Yàlla dafa leen di waaw xool ba gis leen, woo leen, leen yéen a waxoon lii ne yéen du ngeen gëm Huud alayhi salaam. Man tam maa ngi leen di wax man Yàlla ne waaw bu ngeen muñee ci safara si ak bu ngeen muñul yëpp danaa leen mbugal. Moo tax weddi yonentu baaxut de, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bi nga xamee ne am na nag waaw bàyyi ba tey wax loolu ne ñoom ñoo wax loon seen bopp, Yàlla moom it wax leen loolu, ñoom it ñu wax ci seen bopp ne sawaa'un alaynaa am jazaynaa am sabarnaa ammaa kunnaa min mahiisin. Ñoom moom tamit ñu ne gannaaw bu leen Yàlla waxee loolu ne ñun tamit yemoon na si ñun buñ waaw jàqee wala buñ muñee waaw buñ ci mën a doon rek waaw taxut ñu am mucc waaye ci li ñu nekk rek. Bàyyi mu ne waral loolu Yàlla tooñul leen, ndax ñoom ñoo waxoon seen yonent ne leen sawaa'un alaynaa awa'azta am lam takun minal waa'iziina, yemoon na si ñun nga waar ñu wala nga ñàkk ñoo waar, gëmuñ la. Moo tax Yàlla fay leen loolu de. Xatama Allahu ala qulubihim tabaa alayha wastawsaqa fala yadxuluha xayrun wa ala sam'ihim mawaadi fala yantafi'una bima yasma'una bihi min alxaqi wa ala absaarihim gitaan fala yubsiruna alxaqa wa lahum adaabun azimun ay qawiyun daa'imun wa huwa annaaru. Al-azimu didda alxaqir kama anna alkabir didda alsaghir wal azim a'zamu min alkabiri. Hada al-adaabu adaabun shadiidun ashaddu min kulli adaabin. Hada fi haqqi al-kuffaari wa nazala fi al-munaafiqiina ka Abdillahi ibn Ubay ibn Salul wa ashaabihi kaanu idaa ataw ila al-muslimiina qaalu innahum ma'ahum, qaalu lahum nahnu ma'akum, wa idaa ataw lil-kuffaari yaquluuna nahnu ma'akum. Axbara al-haqqu tabaaraka wa ta'aala bihaalihim. Wa mina nnaasi man yaqulu aamanna billahi wa bil yawmil aaxiri, ay yawmal qiyaamati, summiya bil yawmil aaxiri li'annahu aaxirul ayyaami wa maa hum bimu'miniina. Ru'iya fi ma'naa man yuxaadi'uuna Allaha wallaziina aamanuu bi izhaari xilaafi maa abtanuuhu minal kufri liyadfa'uu anhum ahkaamahum ad-dunyawiyyaati wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum li'anna wabaala xidaa'ihim raaji'un ilayhim fayaftadixuuna fi dunya bi itlaa'i Llaahi nabiyyahu alaa maa abtanuu wa yu'aaqabuuna fil aaxirati wa maa yash'uruuna maa ya'lamuuna anna xidaa'ahum li anfusihim wal muxaada'a huna min waahidin fa'ala laysa alaa baabihi ka aaqabtu lissa. Wa zikrullaahi fi yuxaadi'uuna Allaaha tanwiihun bil muslimiina li'annahum haqiiqatan innamaa yuxaadi'uuna al-muslimiina ja'ala Allaahu muxaada'ata al-muslimiina bi manzilati muxaada'ati Llaahi tabaaraka wa ta'aala. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu mi ngi woy di firi Alquran, moom soppe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñaanal Yàlla, Yàlla nangu ñaan nga wal taj'alna hifza kitaabika al-kariimi karamati ilaa liqaa'ika al-aziimi de. Mu ne bi nga xamee nag ne yéeféer yi Makka yi weddi nañ seen weddi googu, Yàlla tabaaraka wa taala daf leen a mere de. Buur ne xatama Allahu ala qulubihim, xatama kastana Allahu Yàlla ala qulubihim ci xol seen de. Yàlla tabaaraka wa taala moo kaste ci seen xol. Waaw, ala samihim, waaw, ak seen dégg, seen gët, seen dégg waay de. Ñoom Yàlla kaste na seen xol ba nga xam ne yiw du ci dugg mukk. Wala samihim ak ci bëri bi dégg waay seen, duñ jëriñoo mukk. Waaw, li ñuy dégg ci dëgg mu bàyyi ko ci Yàlla tabaaraka wa taala. Wala absaarihim, waaw, Yàlla ba tey kaste na Ci seeni bët. Waaw, gishaawatan muuraay de. Yàlla def na ci muuraay goo xam ne nii Yàlla leen mere ba duñ déggee dëgg it duñ ko gëm, duñ ko dégg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Buur ne wala moom aji nekk la ñeel leen azaabun mbugal azimun mu daji màgg de. Mbugal moo xam ne mbugal mu dëgër la, te mooy ñu dugg safara béel fa de, dafay sax. Baay Ñas jàngale ne baatab azimu nag màggaay lay firi. Loolu mooy safaanu xaqiir. Xaqiir mooy lu xeebu, azim mooy lu màggu de, mooy safaanu lu xeebu de. Bi nga xamee nag ne kabir, comme ni nga xamee ne kabir mooy lu màgg, saxiir safaanam mooy lu tuuti de. Azim nag moo gën a màgg kabir de. Loolu la Baay wax. Mu ne nag mbugal mi mbugal mu métti la te tat lool. Mboolem xeeti mbugal yi moo gën a métti ci mbugal yi de. Loolu ci xàq yéeféer yi weddi Yàlla la. Baay Ñas firi ne wàcc na ci naafeq yi, niki Abdullahi Ibnu Ubay Ibnu Salul ak ñi mel ni moom ci àndandoor yu bon. Dañ daan def ñoom naafeq yi, bu laaya wàccee ñu ñëw ci jullit ñi ne leen ñun de yéen lañ àndat. Waaw, ñu ne jullit lañ de te waxuñ dëgg. Buñ dajee yéeféer yi ne leen ñun yéen lañ àndat de, te loolu dëgg ci seen xol. Bi nga xamee nag jikko jooju lañ nekk di def, di cot cot loo, waaw, di ko nëbb, Yàlla tabaaraka wa taala weer leen digg bëccëg, wàccee ay Alquran, xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ñi ñooy naafeq yi de, ñu weeru ci kanam Makka yépp ak Medina. Weer leen ba pencam Yàlla fii ñi ngi waxtaan ci ñoom. Loolu jikkoy naafeq, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Su ko defee nag, bi nga xamee ne loolu am na nag, Yàlla waaw daal di waxaat de, buur ne wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri. Wa mina naasi aji nekk la ci lenn nit, man yaqulu ka dana wax, waaw, ne amanna ñun de gëm nañ billahi ci Yàlla wa bil yawmil axiri, da nga, ak ci bés bu mujj de, mooy bés penc de, mooy yawmal qiyaama. Bàyyi mu lu tax ñu tuddee ko, Baay Ñas mu lu tax ñu tuddee ko yawmul axiri, alaxira, ndax mooy bés bu mujj ci àddina, moo tax ñu tuddee ko yawmul alaxira, yawmul axira de, yawm bés bu mujj bi de. Ñooñu noonu doon wax nag ne ñun de gëm nañ Yàlla, gëm nañ yawmul axira bi, alaxira, bés bu mujj bi. Buur ne wa maa hum bi mu'miniina, wa maa hum te déet ñoom, waaw, bi mu'miniina di ñu way gëm de, gëmuñ tus, waxuñ dëgg. Foofu dañ ci def lu ñuy wax muraar, da nga, baatab man yuxaadi'uuna la, buur ne yuxaadi'uuna laa wallaziina aamanu. Ñooñu di wax ne ñun de gëm nañ Yàlla, gëm nañ ko, ñun te waxuñ dëgg, gëmuñ. Dañu xaadi'uuna, dañuy xotante, yuxaadi'uuna dañuy hurujante, Allah Yàlla, wallazina ñi nga xam ne aamanu gëm nañ de. Naka lañ koy defee? Mooy feeñal lu safaan ak li ñuy wane. Feeñal li ñuy wane te du dëgg, dafa safaanoog liñ nëbb ci seen biir. Loolu moo jikkoy naafeq yi de ci kéefër, da nga, waaw, weddi gi ñu weddi Yàlla de. Lu taxoon ñu def loolu ngir mucc rek ci jaasi sariyaatu, bañ jaasi sariyaatu wàcc ci ñoom ak mbon guñ mbonoon bañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ dajeek ñoom ne ñun lañu àndal, waaw, yéen lañu àndal, jël seeni xibaar dem di ko toxal, di ko waxal yéeféer yi, ak ragal jaasi lislaam de. Buur ne wa maa yuxaadi'uuna xortuñu illaa anfusahum dara bopp seen de, seen bopp la ñuy xuruj de. Waaw, mënuñoo xuruj Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax toroxtaande seen xuruj yépp Yàlla weer na leen fii ci àddina, xamal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ nëbboon yépp mu feeñal ko. Yàlla xal na leen a xalak ñoom ñëpp, mbugal leen, waaw, alaxira de. Buur ne wa maa yash'uruuna, waaw, te xamuñ ne, waaw, seen bopp la ñuy wor de. Xamuñ ne seen ak wor gi seen bopp lañ koy def. Bàyyi mu ne fii muqaada waaxid la, nekkul waaxid la ci wasnu faala, melut ni comme, waaw, dégg nga, ka aqabtu lista de. Loolu waxi sarfu la, xam-xam yi naxoo yu mel ni sarfu yooyu. Zikrullahi, mu ne tudd Yàlla nag bi nga xam ne ci yuxaadi'uuna Allaha, Loolu Yàlla daf cee kawel jullit ñi de, ndax Yàlla daf ne yuxaadi'uuna Allaaha, dañuy wuruj Yàlla, wurujanteeg Yàlla. Te boobu bàyyi mu ne li wér mooy ne jullit ñi lañ doon wuruj, waaye Yàlla dafa jël palaasam, waaw, foofu taxaw de, waaw, daal di ne moom la ñuy wuruj de. Loolu dafa war a nekk wuruj jullit ñi rek, Yàlla nga wuruj. Loolu bàyyi mu ne loolu pouvoir bu mag la, waaw, boo xam ne dafa yëkkati jullit. Alhamdulilah, bi nga xam ne am na nag, dégg nga, bàyyi daal di wax ne Yàllaa ngi woy di firi, Yàllaa ngi woy di wax ci Alquran, mu ne ñoom seen bopp la ñuy wuruj de. Fi qulubihim maradun shakkun wa nifaaqun fa huwa yumridu qulubahum fa zaadahum Allahu maradan bima anzalahu min alqurani li kufrihim bihi. Hada almaradu yuhtamalu an yakuna hissiyan aw ma'nawiyan. Fi qulubihim shakkun wa nifaaqun, hada maradun ma'nawiyun aw maradun haqiqiyun, li anna ziyadata al-imani wa quwwata nabi sallallahu alayhi wa sallam wa zuhuruhu ad-da'im alladhi yazdaadu shay'an ba'da shay'in alama qulubahum, alima qulubahum hatta saara ka'annahu maradun hissi, fa zaadahum Allahu maradan bi inzali al-Qur'ani wa ziyadati al-imani wa quwwati shawkati al-muslimina wa zuhuri nabi sallallahu alayhi wa sallam, aw fa zaadahum Allahu daa alayhim maradan, Allahu yaziduhum maradan wa lahum adabun alimun mulimun bima kanu yukadibuna bi qiraati Warsh wa yakdibuna bi qiraati Asim. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, soppe Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi way di firi Alquran de. Buur ne fi qulubihim maradun, fi qulubihim aji nekk la ci xol seen, maradun feebar, maradun sikk, maradun dafa jóg pas-pas. Ñoom naafeq yi de, loolu feebari xol la. Buur ne fa zaadahum, dolli leen, Allahu Yàlla, maradan, waaw, ak feebar ci xol. Maradun nag naafeq noonu la ñuy doon def pas-pas rek. Cheikh Ibrahima mu ne li nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci Alquran ci yéeféer yi weer leen. Feebar boobu mu wax mën nañ koo jàppee ñaari mbir ba tey. Mën na nekk feebar boo xam ne feebaru maanaa la. Mën na nekk feebar boo xam ne feebar xis yëg-yëg la de. Feebaru maanaa comme feebaru xol, feebaru nifaaq, loolu feebaru maanaa la. Mën na nekk ba tey loolu la Yàlla feeñal ci ñoom ne ñoom ay naafeq lañ, dañoo feebar, seen xol dafa feebar. Mën na nekk it ni nit di feebare nii yëg métit, muy feebar boo xam ne waaw, feebar bu leen laala. Loolu mooy lan? Mooy ñoom dañoo bañ yonent sallallahu alayhi wa sallam, bañ jullit ñi. Yàlla di dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set, mbiri lislaam di jëm kaw, lislaam di gën a yokk, yonent bi di gën a feeñ, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, Alquran di gën a fës. Abu Jahl dafa daan duñ ko jàng mukk ci Makka. Ñu ngi nii di ko firi tey ci Kossy, ci firi Baay radiyallahu taala anhu, ba pencam Yàlla dara mënta dindi loolu. Métit boobu nag daal leen dal na ñu gis yonent bi mbiram di yokk noonu, naa fekk loolu daf koy feebarloo ba nga xam ne dañuy dem ba aussi muy sax dañuy tayal buñ gisee yu jullit ñi bennoo, buñ gis suñu jullit di feeñ, lislaam di feeñ, Alquran di wàcc, nit ñi di gëm di tuub. Waaw, ñoom dañuy tayal tëdd mel ni ku feebar de. Kon feebar ñaari feebar la, feebaru maanaa la ak feebaru hissi de. Naan ku noddu, feebaru maanaa la ak feebaru hissi. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتأتي بما تنتسنا. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, habibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla, Yàlla def Alquran muy karamaam. Yàlla nangu ñaan nga, alhamdulillah. Wa taj'alna hifza kitabika al-karim karamati ila liqaika al-azim. Shawqi wa hubbi fika la yashfi siwa hululi wa irtihali fii. Mooy firi Alquran de. Bi inzal alquran wa ziyadati al-imani wa quwwati shawkati al-muslimina wa zuhur nabi sallallahu alayhi wa sallam, aw fazadahum allahu daa alayhim maradan, allahu yaziduhum maradan wa lahum adabun alim, wa lahum adabun haula'i, wa lahum adabun alimun mulimun bima kanu yukazibuna bi qiraati Warsh wa yakzibuna bi qiraati Asim. Wa idha qila lahum haula'i la tufsidu fil ardi bil kufri wat ta'wiqi an al-imani, qalu innama nahnu muslihun wa laysa ma nahnu fihi bi fasadin. Yaquluna innahum muslihun wa inna alladhi yaf'aluna innama huwa mudaratun ma'a al-kuffari wa yuriduna maslahatan fahum muslihun wa fi haqiqati innama hum mufsiduna. Qala ta'ala: ala innahum mufsiduna, ala tanbih, innahum mufsiduna بالتأكيد، ولكن لا يشعرون. سأل فيلسوف عالما قال: بلى في كلام العرب حشو، نجدهم يقولون زيد قائم، ويقولون إن زيدا قائم، ويقولون إن زيدا لقائم. أجابه العالم العربي، قال له: لا نريد، قال له: لا زيد قائم، إخبار عن قيام زيد، إن زيدا قائم جواب سؤال مقدر. Baay Ñas radiyallahu anhu, Mawlana mi ngi way di firi téere bi. Mu ne ba nga xamee ne Yàlla dafa dëgëral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu dafay feebarloo yéeféer yi. Dafa dëgëral jullit ñi, loolu feebaru xis la de. Kon ñaari feebar la, feebaru maanaa, feebaru hissi. Gannaaw ga buur ne: walahum azaabun aliimun, walahum aji nekk la ñeel leen azaabun mbugal aliimun bu métital de. Bimaa kaanu sababu su lañ nekkoon yukazzibuuna di weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baata bi yukazzibuuna bi nag, bàyyi na bu dee da nga jàng xiraatu Warsh, xeeti njàng la ci njàng bi ñu jàngee Alquran, da ngay wax ñoom ñooy wax yukazzibuuna de. Bu fekkee na ci riwaaya solo Aasim nga jàngee, ñoom yakzibuuna lañ ko jàngee de, yëpp baax na. Buur ne wa izaa qiila lahum, ndem waxeef na leen ñeel leen ñoom ñii, waaw, ñoom ñooñu de, ñoom yéeféer yi, da nga laa tufsidu, bu leen yàq fil ardi ci suuf, ci kéeféer ak gàllankoor nit ñi ci gëm Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur ne qaalu innamaa nahnu muslihuuna. Qaalu ñu daal di wax ne innamaa nahnu naka ñun muslihuuna, waaw, yéwénal nañ de. Bàyyi firi ko ne da nga ñoom dañuy wax ne ñoom liñ nekk daal nekkut yàqute, nekkut fasaad. Ñu ne ñoom dañuy def lu baax, te loolu mudaaraat la. Waaw, ak yéeféer yi, ñoom dañoo bëgg wax ne ñoom muslihuuna lañ de, waaye ci xaqiqa, ci dëgg, ñoom ñoo yàqkat yi ci kaw suuf de. Buur ne alaa innahum humul mufsiduuna, alaa dëgg, innahum naka ñoom al mufsiduuna ñooy wa yàq ñi ci suuf de. Alaa pour tanbiih la, pour yeete la, ñoom ñoo yàqkat yi, loolu tekki la de. Buur ne walaakin wante lu fi nekk laa yash'uruuna, ñoom Yëguñ loolu rek. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daal di nettali mu ne am na benn philosophe boo xam ne dafa laaj benn borom xam-xam ne ko ñu daal dañu ci wax Yàlla lu ñuy wax xasbu, waaye wax yoo xam ne daal day duggante, day mën fen mel xaw lu utee. Ñoom dañ naan Zaydun qaa'imun, Zaydun ngi taxaw. Dañ naan inna Zaydan qaa'imun, inna dana nekk ngir takiid, danañ wax ne inna Zaydan la qaa'imun. Borom xam-xam ba, aalim ba, borom xam-xam yaaram ba daal di koy tontu ne ko déedéet, Zaydun qaa'imun loolu dafay yëg ne Zaydun ngi taxaw. Inna Zaydan qaa'imun loolu tontu la ci laaj boo xam ne dañ koy nettale. Inna Zaydan la qaa'imun loolu tontu, loolu tamit tontu la ci munkir koo xam ne dafay waaw dina Zaydun ngi taxaw rek. Inna Zaydan qaa'imun jawaabu su'aalin muqaddam wa inna Zaydan la qaa'imun raddun ala munkir qiyaam Zaydin. Inna li ta'kiidi ta'kiidu munaafiquuna qaalu aamanna bi siigatil fi'li wallahu tabaaraka wa taala ajaabahum wa maa hum bi mu'miniin. Lam yaqulu wa lam yu'minu kama qaalu fi'lan bi siigatil fi'li aamanna fa raddu alayhim ashaddu min da'waahum li'annahu axrajahum min majmuu'il mu'miniin. Mu ne li nga xam ne moom ci wàllu naxu Zaydun qaa'imun, inna Zaydan qaa'imun, Zaydan qaa'imun, comme nu ko waxee nam dawoo. Mu ne loolu tontu la ci mooy bu dee da nga wax ne inna Zaydan qaa'imun, kooku jawaab su'aal muqaddar la. Inna Zaydan la qaa'imun kooku tontu ci ku weddi taxaw ak Zaydu la. Inna ngir takiid la. Naafeq yi bi nga xamee ne ñoom dañoo wax ne amanna ci sixatul fi'l, ñoom bañ waxee loolu Yàlla tabaraka wa taala daf leen tontu de ne wa maa hum bi mu'miniin. Yàlla weddi ne ñoom gëmul. Yàlla waxul ne da nga lam yu'minu comme ñoom lañu waxee. Loolu jëf la sixatu fi'l la ne amanna rek. Tontu leen nag moo gën a tat ci seen ak woote, ndax daf leen a génnee moom Yàlla ci way gëm Yàlla yi, boolewul leen ci. Wa maa hum bi mu'miniina. Su fekkoon dafa wax ne amanna ma amanu, ni kon génneew leen ci julli ñi de, loolu la baay wax. Wa maa hum bi mu'miniina law qaala ma amanu faqad ma axrajahum min jamaatil mu'miniina. Wa idaa qiila lahum aaminu kama aamana nnaasu ashaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam qaalu anu'minu kama aamana as-sufahaa'u al-juhaalu laa naf'alu ka fi'lihim alaa innahum humu sufahaa'u walaakin laa ya'lamuuna. Wa idaa laqu allaziina aamanuu qaaluu aamanna wa idaa xalaw minhum wa raja'uu ilaa shayaatinihim ru'asaa'ihim qaaluu innaa ma'akum. Lammaa laqaw al-mu'miniina qaaluu aamanna bi siigatil fi'li haadaa axaffu ta'biiran wa lammaa raja'uu ilaa shayaatinihim qaaluu innaa ma'akum bi siigatil ismi wa ta'kiidi bi inna. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi di firi Alquran de. Mu ne bi nga xamee nag ne Yàlla daf leen a génnee ci mbooloom ñu gëm Yàlla, buur ne wa idaa qiila lahum aaminu kamaa aamana naasu, wa idaa qiila ne ma xef ne leen ñoom lahum ñeel leen aaminu gëm leen kama amana kem ni ki gëmee annaasu nit ñi, mooy waaw saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, kama amana kem ni gëmee waaw saxaaba yonent sallallahu alayhi wa sallam de. Buur ne xaalu ñu wax ne anuuminu gëmtiñu, ndax dañu gëm kama amana waaw kem da nga waaw na gëmee asufaa way dof ya way dese ya, mooy juhaalu yi, ñun duñ def comme seen jëf de. Buur ne ala dëgg innahum naka ñoom moom ñoom asufaa ñoom ñooy way dese yi de, ñooy dof yi de, walakin wante di fi nekk waaw laa Yàlla mun a xamuñ loolu de. Ba Yàlla xawum dem waaw daje nañ lañu ne ña xam ne amanu gëm nañ, xaalu ñu wax ne aman naa ñun de gëm nañ. Wa yaa xala bu ñu wéetee nag waaw ak seeni saytaane yu mag ya ak seen njiit yooyu waaw da nga xaalu ñu wax ne innaa naka ñun maakum ñu ngi ànd ak yéen, ñun yéen lañu ànd de, ànd ñoo ci luñ ñi. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne bi nga xamee ne ñoom dajee nañ ak way gëm yi, dañ naan leen ñun waaw ñu ci sikatu feel la waxee, loolu moo gën a oyof ci taabir, gëm nañ leen, aman naa la ñuy wax. Buñ delloo ci seytaane nag ne Inna maakum, loolu sigatul ism la de ak takid de ci na de. Innama nahnu mustahzi'una bihim bi zaahiri limaani, Allahu yastahzi'u bihim, yujaazihim bistihzaa'ihim wa yamudduhum, yumhiluhum fi tughyaanihim bi tajaawuzihim alhadda bil kufri, ya'mahuuna yataraddaduuna tahayyuran. Ulaa'ika alladhiina ishtaraw dalaalata bil hudaa istabdaluuhaa bihi famaa rabihat tijaaratuhum wa maa rabihu fi tijaaratihim bal xasiru li masirihim ila nnaari almu'abbadati alayhim wa maa kaanu muhtadiina fiimaa fa'alu. Fa daraba Allahu mathalan lil munaafiqiina wa daraba al-mathala wa darbu al-mathali ashaddu tawdiihan lil ibaarati li'annahu bi misli al-ghaa'ibi al-haadiri wal ma'nawi bil hissi. Cheikh Ibrahima Habib Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi ngi woy di firi téere Yàlla bi de, Alquran. Mu ne bi nga xamee nettali loolu moo ci ñoom nag ne waaw, ne ñoom ñoo yàqkat yi. Buñ dajee na yéefe jullit ñi leen ñun yéen la ñu àndaat. Buñ dajee naafeq yi, waaw, ñoom ay naafeq yi mel ni ñoom yéeféer ñu leen ñun yéen la ñu àndaat de. Buur ne innama nahnu mustahzi'una, innama naka la yu mbir tey mbir, nahnu ñun mustahzi'una way yéjji lañ de. Suñ yée wéeteeg seen yéeféer yi, seen morom yéeféer yi leen ñun dañ leen di nax rek, waaw, di leen yéjji de, waaye gëmuñ leen de. Yàlla weer leen nag, waaw, weer loolu de, weer seen ñàkk gëm Yàlla. Buur ne Allahu Yàlla yastahzi'u dana yéjji bihim ci ñoom de. Waaw, Yàlla dana leen fay seen ak yéjji de. Buur ne wa yamudduhum, waaw, te Yàlla dana leen, waaw, nagandiku, waaw, may leen muhlatu, waaw, dégg nga, waaw, waaye daf leen di alak de. Fii tughyaanihim, ci réer seen, ci mbéy mbon seen, ci yéjji seen, ngir jéggi dayo biñ jéggi dayo ci kéefër de. Ya'mahuuna, waaw, danañ deng deng di, waaw, di deng deng ngir ngel mande lu jéggi dayo. Ulaa'ika ñooñu le gaay, alladina ñoo ñaaña ishtaraw jënd nañ, dégg nga, ad-dalaalata réer, ad-dalaalata kéeféer, waaw, ak weddi Yàlla, bil hudaa ci njub de. Istabdaluhaa bihi famaa rabihat, waaw, tonowut tijaaratuhum, waaw, to dégg nga, waaw, yaxantu seen de, ñoom tonowut ci seen yaxantu, bal bayit dañoo perte ngir seen ak mujj mooy safara, te fa la ñuy beel. Te wa maa ka buur ne wa maa kaanu muhtadina, wa maa kaanu te nekkuñu woon muhtadina di way jub de. Fi ma faalu. Fa daraba Allahu mathalan lil munafiqina wa darbu lmathali ashaddu tawdihan lil ibarati li annahu yumassilu al-ghaiba bil hadiri wal ma'nawi bil hissi. Masaluhum sifatuhum fi nifaqihim kamasali alladi istawqada naaran fi zulmatin falamma adaat anaarat ma hawlahu fa absaru wastafdaa wa amina mimma yaxaafu zahaba Allahu bi nuurihim atfaahu. Lam yaqul bi naarihim li anna al-maqsuud bi iqaadi nnaari huwa wujudu nnaari. Zahaba Allahu bi nuurihim atfaahu wa tarakahum fi zulumatin laa yabsiruuna ma hawlahum mutahayyiriina an tariqi xaa'ifiina. Fa kadhalika haa'ulaa'i aamanu bi zaahiri kalimati al-iimaani fa idaa maatu jaa'ahum al-xawfu wal adaabu. Summun hum summun anil haqqi falaa yasma'uuna samaa'a qabuulin, bukmun xursun anil xayri falaa yaquluunahu, umyun an tariiqil hudaa falaa yarawnahu fahum laa yarji'uuna. Cheikh Ibrahima Niass radiyallaahu anhu, sopp Yonent Yàlla moom sallallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi way di firi téere Yàlla bi de. Mu ne nag bi nga xamee ne ñoom dañ leen di wax ne ñun dañ leen di yëjji, fekk ñoom Yàlla feeñal na loolu ci ñoom. Yàlla ne leen waaye Yàlla moom mu ngi leen di yëjji de, te daf leen di négandiku, waaye dana leen alal ñoom ñëpp, dana leen yóbbu safara. Ñu ngay deng deng nag seen ak réer. Waaw, ñoo ñi nga xam ne nag buur ne walaay ka ñooñu la gaay ñu melal melokaan yooyu, alladina ñooy ñaaña ishtaraw jëndee nañ ad-dalaalata réer bil hudaa ci njub de. Ñoom lañ watee loolu jëndee ko, waaw, njub, waaw, day jëndee ko njubadi. Kon fama rabihat tano tijaaratuhum tana seen, wa maa kaanu te nekkul muhtadin di way jub de. Yàlla na nga ngi dugg nag di, waaw, di melal naafeq yi de, seen melokaan yi, comme na ko sëriñ bi waxee woon ci njëlbeenu fiir gi ci tey. Buur ne masaluhum kamasali istawqada naaran. Masaluhum seen ak nataal, seen ak misaal, ñoom ñooñu nga xam ne ay naafeq lañ.
Seen sifatu ci seen ak nifaaqu seen ak kamasali ladi istawqada, dafa mel ni ki nga xam ne dafa taal, sàkkoo taal de, naaran safara, fii zulmatin, waaw, ci lëndëm. Koo xam ne dafa taal safara ci lëndëm, bëgg mu tàkk ngir mu jumu ca, jaaru ca, wala mu leeralal ko. Buur ne fa la maa daat ba leeralee safara sa, waaw, maa xawloo la fa wàllam. Da nga bañ xoolee ba gis na nag seen xel dal na, safara sa tàkk na nag. Waaw, ñu toog nag bëgg a jaaru, bëgg a leerlu. Yàlla bàyyi leen bañ taal bam tàkk. Waaw, naa ko def nag, da nga, waaw, Yàlla daal di koy fay kamaj, demee seen leer de, seen leer amuñ leer ñoom naafeq yi. Moo tax Yàlla misaal ko mu mel ni koo xam ne da ngaa ne ci béréb, waaw, bëgg a taal safara nga togg ca wala nga bëgg cee taal daal, lépp solo mooy nga leerlu sa béréb pour nga am lu mel ni courant nii leer. Ñu bàyyi, Yàlla bàyyi leen bañ taal rek, waaw, mu fay ko kamaj, mu lëndëm seen kaw. Ni noonu méttee nu raw loolu la Yàlla def naafeq yi ba nga xam ne ñoom Yàlla dafa demee seen leer de. Dañoo ñëwal jullit ñi, leen gëm nañ leen ba mel ni ci ñoom lañ bokk, bay xaw a am leer ngir leeri lislaam. Waaw, Yàlla xarak leen ñoom ñëpp. Waaw, ñu mujj ñàkk leer de. Misaal mi mooy koo xam ne da ngaa taal safara ci digg àll, bëgg bu leer la loolu béréb boo mën a nekk, nga toog rek ay seconde rek mu nekk kamaj fay. Waaw, noonu la naafeq yi mel de. Buur ne zahaba Allahu bi nuurihim, Yàlla demee na seen leer de, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla fay na ko kabaj, waxut bi naarihim, ndax ñoom da nga lañ namm ci safara la, lañ namm safara la, mooy am ak leer. Yàlla mënoon naa wax ne mi ngi mel ni ku taal pour ci taal bi nga ut ci safara, waxut safara waaye leer la wax de, ndax ñoom namm leer lañ soxla, moo tax Yàlla fayee leen loolu. Waa demee seen leer de, zahaba Allahu bi nuurihim, Yàlla fay na ko kamaj. Loolu moo doon seen namm-namm. Buur ne wa tarakahum, tam bàyyi leen nag ñoom xéeféer yi, ñoom naafeq yi, fii zulumaatin, ci lëndëm yu lëndëm turus, laa yubsiruuna, gistuñu de la safeen wàll, gisatuñ dara, ñu gëlëm ñoom ñëpp, ragal dugg leen. Waaw, kazaalika noonu lu mel ñi nga xam ne da nga ni ñi nga xam ne gëm nañ feeñal kalimatu limaani. Waaw, da nga ñoom loolu lañ leen doon xañ. Ñoom it buñ dee, ñoom yéeféer yi, naafeq yooyu tamit, loolu la Yàlla di dafay lëndëm ci seeni bàmmeel de, ba pencam Yàlla duñu am leer. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Léegi la sawaab, yal nañu Yàlla ñun, yal nañu Yàlla baal ci xamal ñu ko. Yàlla ñu ko tàmbali bi ak si Yàlla ko mottale jàmm ci barke bañ cee dog ak mbokk, ci barke bi Alquran, Yàlla ci barke ki ko wasal ci moom, ci barke bi tax ñu wasal ko, ci barke diin islam. Inna ala zalika la qadir wa ma zalika ala bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.